Dellusiwaat di sant sunu Boroom tabaaraka wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mbooleem ay saxaabaam ak aalu baytihi. Gannaaw loolu, ñu ngi jaajëfal sunu yaakaar, sunu wasiila, sunu cër ci biir lislaam, Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasulillah. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaqa, sunu Boroom fekk aw fanam, mu gën fee yàgg, sunu Boroom dolli ko wér, sunu Boroom dëpp ko kàttan ba li nga xam ne naal na ko ci liggéey lislaam ak maamam Xadimu Rasulillah, mu yeggale ko ba tàmbali yeneen te nand ko moom. Di ko ñaanal it mboolem njabootu Sëñ Tuubaa koy jàppale ci liggéey bi ak njabootu cheikh yi. Di jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Bu loolu wéyee, ñu ngi ñaanal mbooleem kilifa yi lislaam yi, aimmatul islaam yi, fu ñu mën di nekk rek ci biir suuf si, ci biir àddina bi, ci kaw suuf si, Yàlla defal leen tawfiix. Gannaaw loolu it, ñu ngi dellusiwaat di ndokkeelaat sëriñ bi, Sëriñ Xaadim Lo Gaydel, ci liggéey bu rëy bii te màgg. Ñu ànd ko moom diiru bi woor weeru koor wi tàmbalee bañ agsi tey ci war koo tëj. Incha Allah, bu ñu eggee bu jàng ba noppi, lu ñu ci war a jox ci ay kàddu rek daañu ko joxe. Di ziar baax suñu Cheikh Ahmad Tidiane Ndiéguène mi nga xam ni moom it at mu nekk mu ñëw di ànd ak sëriñ bi liggéey bi ak alxuraan ji ak njàng mi yépp. Di ko ndokkeel moom itam bu baax, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom defal ko tawfiix. Ziar it sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Mamor moom sëñ Massamba ak Baye Serigne Mbaye moom sëñ Cheikh Sadio Mbaye. Ñoom ñëpp noonu la ñuy ànd baaxoo ànd ñun liggéey bi ak mbooleem kilifa yi nga xam ne yëpp rek. Chérif Talibou Haydara moom itamit ñu ngi koy siyaare bu baax ak mbooleem ñi baaxoo ànd ñun liggéey bi. Incha Allah, suñu Baye Mor Diagne si la, ñoom ñëpp di ñaan suñu Borom boole ñu tawfiixu liggéey bi ñu doon def. Incha Allah, li ci boromam digge yépp, Yàlla nañ ci defal ba defal ñu ci féete kaw suñu njort, ndax liggéey la boo xam ni liggéey bu màgg la te rëy, liggéey bu tedd la, liggéey la boo xam ni suñu Borom nangu na ko ba noppi. Kon nag, képp koo xam ne nekk nga ci biir ñaan ko nangu ba noppi, ñu la waral rek mooy am yaqiin, ndax sallallahu alayhi wa sallam ni nga ko waxee rek, bu ngeen di ñaan Yàlla, da ngeen di wóolu ni li ngeen di ñaan dana leen ko may. Sëriñ Tuubaa it wax suñu Borom ne ko: naajeytuka al yawma wa inni muuqinu bil istijaabati wa inni muuminu. Saa yu ma la tee woo, damay wóolu ni di nga ma wuyu. Kon loolu moom lañu am ci liggéey bii, muy loo xam ni jullit ñëpp nag xaj nañ ci, ñuy dund ak ñi ci biir suuf, ñëpp xaj nañ ci yërmande Yàlla joo xam ni ñuy dund xaj nañ ci, ñuy faatu xaj nañ ci. Loolu nag li ko def mooy tolluwaayu Sëriñ Tuubaa ak dimension bi nga xam ne am na ko ci suñu Borom tabaaraka wa taala, am ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ko it ci Alxuraan karim. Ndax jëmm joo xam ne ginnaaw bi nga amee ngërëmal Yàlla ba noppi, ba kenn nattable ko, kenn nattable ko, ya ummu ni ridwaana min kulli wijhatin la wax. Mbooleem juróom benn wet yi, kaw ak suuf, kanam ak ginnaaw, ndeyjoor ak càmmoñ, fu ci ne ngërëmal Yàlla dafay bàyyi ko di tàbbi ci sama jëmm. Yamu ca, mu am ngërëmal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yamu ca, 100,000 yonent yi ak 23 ñépp gërëm ko, ngërëm lu wér te sax. Mboolem saxaaba yi gërëm ko, mboolem borom jamono yi gërëm ko, mboolem awliyaa yi gërëm ko, mboolem kuréelu Yàlla yi gërëm ko.
Jëmm ju toll noonu, dimension ci sunu borom, Yàlla rek moo ko xam. Kon nag bu ñu defalee xéwal gu toll nii, rëy nii, baaxe nu ko, ñu du ko wasaare, mu jaar ci jaww ji, jaar ci ngelaw li, nit ñi di ko noyyi, xam ngeen ni jàmm ji nu am ak tawféex ji ñu am ak yaatu gi nu am, xam ngeen ni suñ ko amee, Yàlla baaxam ak yërmandeem. Ndax jamono ju ne sunu boroom dafa wax ni dinaa leen boole koo xam ni mooy nekk seen haadi, suñ ko nangoo ak suñ ko bañee. Wa li kulli qawmin haadin la Alxuraan wax. Kooku nag kenn rek lay doon, ñi ci des ñëpp suñu borom mën leen defal maqaama yu rëy yoo xam ni dana àgg fu ne, waaye suñu borom jamono bu ne dina am ku mu jiital, feeñal ko, fésal ko ba ñëpp xam ni kii la Yàlla jiital. Te moom it noonu la ko waxee, dafa wax ni: shaa al ilahu annani mukarramu, xillun wa hibbun wa bihi mukarramu. Suñu borom ci boppam la soob mu jël teraangaam jox ma, jiital ma ci kanamu jaam ñi, jël yërmaande mi teg ci sama loxo. Loolu sunu coobare sunu borom la. Alxuraan dafa am ñaari baat: fadlullaahi ak rahmatullaahi. Fadlullaahi mooy ak may, rahmatullaahi nag mooy sañ-sañ. Sañ-sañ boobu nag, rahmatullaahi jooju, suñu borom jamono bu nekk kenn la koy jox. Loolu tax ngay gis muy wax ne yaxtasu bi rahmatihi man yashaa'u. Loolu tamit Sëñ Tuubaa moo ko dëggal. Waaw, ixtasanillaahu bi ma lam yakuni wala yakunu li siwaaye bikkuni la wax. Yàlla jagleel na ma loo xam ni kenn mësu koo am, te kenn ku dul man dootu ko am. Loolu waxin wu leer naññ la. Kon nag bu nu ko suñu borom xéewalee, mu nekk xéewal ci mboolem, moo du ma wax jullit ñi sax ndax day tuuti, waaye mboolem mbindeef yi. Sëñ Tuubaa, dégg nga Cheikh Sidiya Baba li mu ko wax: Acheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha hazihi alxalaa'iqa la wax kullaha mawlaaha. Li wér daal mooy Cheikh Ahmadou Bamba moom xéewal la ko xam ni Yàlla moo ko jox mbindeef yépp, ku ci génn rek yaa ngi génn sa bopp. Daal di wax ni la ca jaadu te war ca mooy nga wax ni falhamdulillahi alladi naamaauhu la yastatiu ibadahu ixsaaha. Sant Yàlla mi nga xam ne xéewalam gii di Sëriñ Tuubaa, su jaam ñépp bëggoon a xam fu mu tàmbalee fu mu yem, duñ ko xam. Kon nag xéewal gu toll noonu, ku ko am, am ko ci am réew, ñu defal ñu tawféex ju toll ni téere bii nga xam ni wax na ni mi ngi ko liggéey ci Alxuraan karim ak liñ ci wax yépp ci bi ñuy ubbi téere bi. Loolu tawféex gënu ko rëy. Su ko defee nag, moment yi ñu toll nag, moment yi taataan la, moment yi teewlu la. Waaw, lu am solo la, ndax wax nañ ko fi, waxati ko, sunu boroom ku tabe la, kuy taw bay taw ci montagne yi, ci àll bi, di taw ci géej gi nga xam ne daa am ndox sax, di taw ci barab yoo xam ni kenn itteewoo ko. Defe naa kuy tabe moo la ci compal. Waaye nag ni ñuy tabe tabe day fekk nag yow it nga mën a taataan, ndax buy taw di walangaan nga jël sa bool dëpp ko it, boo sàgganul bu tawee ba sëwét am ndox doo ko gis. Kon nag loolu ñu baax na, ñu ngi daan teewlu di taataan, waaye fii ñu moment yi ñu tollu teme rek, minutes yi, secondes yi, jamonoy teewlu la. Waaw, jamonoy taataan la, ndax yonent bi moo ni xayrul umuuri xawaatimuha, li gën ci mbir yi mooy tëjte ga. Kon nag jamono yooyu lañ toll. Defe naa barab bii moom kenn musu fee toog nen nit déglul wala defal nii wala defal nii, waaye nag ab labyrinthe la rek, soññee ñu xam ni fii ñu toll ni moom ñu teewlu bu baax a baax, xam ne lépp lu ci bàyyi fas te bëgg ko, sunu boroom dana ko ko defal, ndax loolu barkeb ki ñu ko def. Sëñ Tuubaa moo ni duaa u man tawassala biya mujaab. Loolu nee na képp ko def tawassul ci man, Yàlla da lay nangul, du la rejeté mukk.
Loolu mooy li ma la wax sànq ci fi place bi mu taxawee ak place bi fi mu positionné ci suñu borom, moo tax mu sañ a wax loolu, wax ne ku def tawassulu ci man, suñu borom du la delloo. Dellu wax ni kafaaniyal kufra wa man xat kafaru wa bi yaxfiru lazina staxfaru. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla fegal na ma yi ak kéefar ak ñi nga xam ne ay yéefar lañu, waaye ci man mii la Yàlla jéggale ñiy jéggalu. Te loolu mu doon ne ko ci yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom moo ne woon yéefar yi ak naafiq yi ne moo waxoon jullit ñi ne walaw annahumu iz zalamu anfusahum jaa'uka fastaxfarullaha, waaye lu tax mu teg ca wastaxfara lahumu rasul, soog ni la wajadullaha tawwaaban rahima. Bu fekkonte ni ñoom bu ñu tooñee seen bopp ñëw nañu jéggalu Yàlla, yonent bi jéggalul leen, dañ fekk seen borom jéggal leen. Yonent bi jéggalul leen. Moo tax sëñ bi ne wa bi yaxfiru lazina staxfaru, ñi nga xam ne ñoo jéggalu Yàlla ak fu ñu ko mën a jéggalu, bu leen Yàlla di jéggal, ñu yëg ko ak ñu bañ ko yëg, ci sama barke, ci man mii la leen Yàlla di jéggalee. Loolu moo ko waxal boppam, du lu ko kenn waxal. Loolu nag ab jaam day dox ba tollu fa ci boroomam. Kon nag xéewal gul toll noonu ak ngëneel lu toll noonu ak yërmaande ju toll noonu ak faju aaju gu toll noonu, bu ñu ko Yàlla tawfiixalee, ñu ànd ko jëmm ju sell te tedd te baax, am tamit mu féete Serigne Touba, am lu mu doon ci Serigne Touba, ñu ànd ko moom ba léegi ñu gis sëriñ bi bu ñuy jàng fulk bi ni muy teewloo téere bi, ñun ñi di jàng di dend ak moom, day teewlu xeetu teewlu koo xam ni moom jéggi na day mënoo ko misaal. Kon loolu jaadu na ñun ñi fi nekk tamit ñu roy ci loolu, nga xam ni bu ñuy jàng fulk bi kenn wartu yor xasida di ko jàng, maa nga yoru course di wird, yooyu yëpp bokkul ci teggini teewlu fulk bi. Teewlu fulk bi moom liy teggin yi mooy nga ñëw tekk di déglu, loolu mooy teggin yi. Kon nag loolu na ko ñëpp xam, xam ne jaamu Yàlla gu mën di doon ak lu mu baax baax, boo xamul teggini aadab yi, boo sàgganul mën ngaa jariñ, waaye njariñ la mën naa néew. Kon nag ñu xame ko noonu.